Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi dellu si waat di leen nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeelaat bu baax itam ci weeru tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, waaye rawatina ci xaaju mujj bi nga xam ne ci lañu ne. Di ñaan rek sunu borom dool li ñoo defal tawfeex ba nu yeggale ko nim nu ko digale, te nangul ñu mboolem jaamu Yàlla yépp te fulal nu ko. Ñu ne ko baaxoo ànd ak yéen ci Daaru Rahman TV, mu di leen baaxee naafilay bis bi, di sukkandiku ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bii di Xurratul Ayni. Tey nu dellu si waat fas yéene ànd ak yéen ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mooy guddig 28. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax ne ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng Faatiha benn yoon, teg ca Wattiini juróomi yoon, teg ci xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon, waaye teg ci xul huwallaahu ahad juróomi yoon. Kon ñetti saar yooyu ngay jàng ginnaaw boo jàngee Faatiha, muy Wattiini, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallaahu, lu ci ne nga jàng ko juróomi yoon. Loolu nag la wax ne ku ko def ci ñeenti rakka ci guddi gi ñu dëgmal, bu noppee mu jël kurusam jéggalu borom, jéggalu sunu borom, te mooy mu def astaxfirullah lim bu man rek. Nee na ku ko def sunu borom dana ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj. Kon muy lu ama am solo loo xam ne képp ku ko def da nga set wecc ci ay bàkkaar ci julli kooku mu wax ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy guddi 20 fan ci weeru koor ak juróom-ñett. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.